Nuyu di leen ziyaar, di leen baalu xaq, di baalu xaq kilifa yépp, di ñaan Yàlla mu saxal ñu ci nekk taalibe Cheikh Ahmad Tijani xaqan, borom bato bi, bato bi sëñ Babacar Sy ne woon xad jaana fulkul naja, waaye du bato bi ñu ñuy dig fii gaare ko ci dex ki ni am na 50 000 appartement. Bato fen boobu, fenkat bu mag boobu di ma dégg di El Cheikh wax Cheikh na Ahmad Tijani xaqan la ñuy wax, le vrai, l'original, waaye du Cheikh na Ahmad Tijani bi muy yónnee nit ñi moo ko ay jinneem ci ay gént di sol manteau bu rouge, yëre franc-maçon, yëre jinne yooyu. Cheikh na Ahmad Tijani bi ñuy wax moo juddoo Aynu Mahdi, dem Faas, tarixam daj àdduna, ñëw Sénégal daal di fi toj. Kooku la Seydi Hadj Malick topp, kooku la Seydi Hadj Malick naan amatanallahu ala din wa xubbi cheikhina al imaami tayyibi. Sopp boobu Maodo sopp ko lañ ko sopp, ndeysaan. Sopp Maodo, ña ngi lay ziar, sa tur bi dafa neex waaye ah non, dama bëgg a def déclaration. Xam nga nit ñi, wallahi maa ngi def audio ba léegi, ñi ma toogal war na ma seet, damay def audio rek. Gis nga ñii ni ñooñu génn samay audio lañ jot de, parce que gis nga nit su ma envoyé message dama ko naan ñaara am: soit dañ laa yónni pour nga espionner ma, su boobaa dama lay wax li dëgg, gën a yokk wax bi ndax xam naa ñoom dañ ciy gën a dégg, soit da ngaa bëgg xam dëgg, ma wax la dëgg bi. Dëgg gi mooy El Cheikh mi ngeen di topp shaytaan la, gént yim leen yónnee ay gént shaytaan la, boo leen déggee baatam def musiba. Waa dama lay laaj, moom bu dee moo nekk ci dëgg, lan moo tax muy menacé waate? Lan moo tax muy yónnee waate ay mystique? Bu dee moo nekk ci dëgg, taalibe bu ñàkk solo bu mel ni man ka xamante ne nii sam waa ji mooy loolu, sunu mbubb jotul, sunu dara jotul, boo nu séenee ci mbedd bi da nga ñuy yërëm. Ah génn rek mu may woo di lox. Bu dee moo nekk, bu dee mooy xutbul axtaabul kabir, na yónni na waa misi. Bu dee mooy xutbul axtaabul kabir, malaaka yi koy sujootal bu demee asamaan yi mu wax na leen yónni ñu protéger taalibe mi, te bu bañ leen dafa am ay charlatan. Loolu du dëgg waay. Xel xanaa waay, wa maa yazakar illa ulul albaab waay. Non, xel nag wax naa ko ndeysaan, benn soxna woo ma di ma saaga, wallaay ma xool ko, ma ne ko man duma la tontu parce que yow ànd toog sa xel. Mais xel nag, xelu ñële lan naan ñële nekkatun ànd ñoog seen sago. Sànq maa ngi waxtaan ak Umaru Sabale ndeysaan, wax wax wax, mu ne ma est-ce que jullit nga? Ma ne ko waaw. Mu ne ma est-ce que gëm nga tariixa Tijaani? Ma ne ko billaay gëm naa ko. Mu ne kon bàyyi ma, ndax man loolu laa gëm te bëgg ma ñu am ak kenn problème, te man jusqu'à l'extinction du soleil damay ànd ak sang bi. Gis nga léegi moom boppam dañ kaa tëj si benn côté, dootul débatté kenn, ndax xam na ni bu débaawee ñu wiññi ko. Moom ndeysaan moo si gën a perte. Xoolal, ñoom ñëpp dañ tëj seen xel yi. Ñoom instant bi seen xel yee tëju. Yéen ñooñu nag nekk ci El Cheikh, comparé leen ay waxam, waxu démbam yi. Moom de nee na ma personnellement, moom moo wax sa audio, mu ne moom taalibeem amul keneen kuy dugal ci noppam lu dul lim ko wax. Moo ko wax samay taalibe bu leen sonn, kilifa bu gën a màgg su waxee ak moom du ko dégg, li ma wax lay dégg. Kon la moo tax man ma dégg keneen? Ça veut dire que loolu dëgg te parce que boobu mystigam yeeg shayatinam yeeg jinneem yeeg gëmaloon nañ ko loolu. Mais ñoom xanaa xamuñu ne pexe Yàlla moo gën a garaaw. Wallah xayrul maakiriina. Ñoom dañoo def seeni pexe, teg seen système international, amul fu nit nekk ci monde bi te géntul El Cheikh. Maa la ko wax, internationalement la teg ay pexe. Gars yi di gént rek, ku gént xam nga nit ñi dañoo gëm gént nag, superstition sénégalais, Sénégal dafa gëm gént. Man bi ma njëkkee déglu El Cheikh bëccëg boobu, dama ne kii il faut ma lijjanti numéro, ma lijjanti numéro, woo ko. Bi ma ko woowee ba wax ak moom, si laa tëdd guddi gént, ma toog sama kawlal, mu ñëw sol yéreem bu bëla bu bon boobu, jël loxoom teg ko sama kaw bopp. Mais li ma jaaxal mooy sama digganteeg, c'est-à-dire sama bopp ak loxoom, am na benn tube de lumière bu fay dégagé wu. Ma wax ko benn mbokk, mu ne ma kii sa leer lay récupérer. Waaye booy xool rek, soo gumbaa tëx lu nag, soo gumbaa tëx lu nag looy def? Fekk boobu jël na ma ba kii ma xam naa dafa am fu ma yeggul. Kii am na foo xam te ne su ma fa yeggoon tey jii leneen la ñuy wax. Tey jii fële laay de di xeex ak yéen, ngeen may kuus may torox. Waaye alhamdulilah, di sant Yàlla, di sant mbokk yi nga xamante ni ñëw ma dimbali, yeema sama xel. Abdoul Aziz Bass de moom maa ngi koy sant, woo na ma de, convaincre na ma, mais Yàlla xam na ni billahi commencé woon naa am ay doute balaa mu ma woo. Moo daf maa woo ci saa si laa ko li nga wax dëgg la.
Hadj Moussa Fall woo ma, ma ne ko laay la foofu jóge naa fa, dama lay firndeel nag pour man gën la firndeel loolu, suba naa ñëw seet si la. Waaw, pour wax ne loolu dëgg gi ma la dama la koy firndeel. Dama leen di wax ne mbokk yi, kii fenkat la, dafa jeexal ay arme nag, jeexal ay arme de, parce que fen gu mag mënta weesu. Ma jóge fa, mu dem ne leen Abul Abbas daa dem mission, dina ñëwaat. Ba ñu envoyé ma ay audio WhatsApp sax ne ma waa Abul Abbas yëg na ni yaa ngi si mission, ñu ngi lay encouragé. Parce que boobu njottoon na ni bu duggee si bagage am yi dóor dinaa delsi, bu duggee dóor dinaa delsi. Mu dugg dóor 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 dóor, sama gars yi contre ko. Mu xëy ne leen Abul Abbas dañ koo liggéey. Xoola fen bu mag boobu, xoola kës bu yu ngand yooyu. Nee na léegi dañ ma liggéey. Moo tax ndey sax am na ko ma ne ma non vraiment maa ngi lay ñaanal, borom xol bu rafet nga, xam naa ne doo sànku, yàlla na la Yàlla génnee si tolof tolof yi nga nekk. Ban tolof tolof? Man kay gëj naa nekk si tolof tolof yi ma jógee ci moom mu bon moomu. Te loolu la meen bu sañoon damay dee instant bi de, kii bu sañoon damay dee. Mu ne léegi martabaam moo ma dal. Bu sañoon Abdou Aziz Bass day dee génn àdduna, mu ne martabaam moo ko dal. Bu sañoon Moussa Fall dee, mu ne ma, waaye loolu dara du ci am. Lu wokkul dërëb du ñu wokku, ndax Yàllaa ñu protégé, yonent bee ñu protégé, Mawlaay Cheikh Ahmed Tidiane ñu ak sëñ Babacar Sy. Loolu moom amuñu si sikki sàkka. Na dem nag, na continuer, su moytul moo nar a dee. Wax naa ko dem benn taalibe, nee naa ko neel El Cheikh na ma baax su bëggee am jàmm. Waaw, ndax sama gaa ngi fi de, lu leer laa ko wax. Gis nga moom, képp ku nekk ci El Cheikh yaa ngi dem directement safara. Maa lay wax bokkaale El Cheikh bi fan la demee, parce que dafa ne Allah ci xaqiiqa, Allah ci xaqiiqa mooy tekki Cheikhu Tijani. Allahu akbar. Ba pare ne man maay doomu Cheikhu Tijani, kon moom nee na moom mooy doomu Yàlla. Non, xam nga li ñu lay wax ne cheetetet allahu akbar, ma taxaza allahu waladan, moom loolu la def, dafa jël Yàlla utal ko doom, ba pare jël Yàlla utal ko bokkaale, parce que bu nee moom ci leeru Yàlla la jóge, uluhiya, c'est-à-dire que moom Yàlla la. Mais attends, xanaa ñu jàng sourate Ixlaas, lam yalit walam yakun lahu kufuwan ahad, Yàlla amul nawle, Yàlla amul nawle. Léegi yem ma foofu, nee na Cheikhu Tijani huwa allahu xaqiqatan, maa ngi koy tuub sax ci répété bi, subhanallah. Léegi nee na mooy doomu Cheikhu Tijani, kon moom mooy doomu Yàlla. Ne léegi sax moom bu nee Allah Cheikhu Tijani si junj, waaw, nee na day firi laa ilaaha illallah, wax na ko. Nee na kon mooy, nee na kon léegi mooy Yàlla, jeex na. Moom léegi dugal na ñëpp si kufr. Li Hadji Moussa wax loolu la, dugal na ñëpp si kufr. Ñun ñii ci kufr lañ nekkoon. Ñun kay peut-être leen nañu sauvé, yéene bu rafet moo ñu fa yóbbu, te xamuñu si leen nekkoon, ñàkk a tayeef ak fàtte looloo ñu dal. Waaw, sunu yéene bu rafet ñu fa yóbbu woon, sunu xel ba mu delsee nag, mag yeeg ñu baax ñi jàppale ñu la ñu dëpp, te ñëpp dinañu bàyyi laa wax, ndax cheikh du Yàlla, yonent bi du Yàlla, Yàlla mooy Yàlla. Waaw, rabbil izzati wal jabarut. Waaw, Yàlla kese la, jalla jalaaluhu azza kamaaluhu. Moom kan moo koy bokk? La sharika lahu. Mais attends, moom dafa def sax léegi beneen wax ba mu wax, beneen fen bu bir, mu ne El Hadj Omar moo ko wax ci xadaratu ilaahiya ba ne léegi képp ku la critiquer di sax man maa lay protéger. Ah, xanaa El Hadj Omar da koo fàtte léegi. Te mu ne waaw, tukulóor sax la ma làkk ne ma El Hadj Omar moom amul caaxaan, képp ku mu dalay protéger, ku wax rek mu jël yóbbu barzak. Waaw, fekk boobu jinne mi neewoon nañ ko ku wax ñu rey la. Loolu ñoom Abdou Aziz Bass xam nañ ci dara, ay ñoom Hadj Moussa Fall ak ñeneen ak ñeneen ñeneen. Ku man maa ngi tudd ay tur sax, mais moom na dégg sax mënul dara, moom xam na suntu ñun ñëpp na dégg. Yow Maxtaar Uldu xaw ma nan Jóob yaa koy jox audio yi, yow dinañ yow bëgguma wax lu bon sax. Yow continuel dem jox El Cheikh audio yi de, continuel, dégg nga, continuel. Modou Gueye Fall na continuer, continuer leen, yéen ñëpp di ngeen torox, yéen ñëpp di ngeen torox. Du nee na, du nee li muy wax ñul ni ay ree la koy def. Waaw, fal yawma allazina amanu minal kuffar yadhakuuna, bis baa ngi ñëw, bisam moom du yow mal xiyaam de. Ree yooyu ñun ñooy mujj di ree, moom muy jooy. Wallahi day font rek, dinañ ko duma duma yoo xamante ne nii moom non. El Cheikh day font rek. El Cheikh man xeexuma ak moom de, mag yee xeex ak moom. Ñii nii sax ñeneen ñii.
Macky leen ngemb. Martaba Cheikhu Tijaane koy duma. Mbokk yi di fa nekk ci El Cheikh nag, génn leen fa, génn leen fa, génn leen fa. Yéen a ngi torox. Man yëg naa ci koo xamante ne nii, xam naa sax bëgguma wax turam. Benn mbokkam bu ko jege nee na ma moo doon yónnee maamam chaque fin du mois lu mu dundee ravitaillement. Bi mu demee ci El Cacho moom ba léegi maamam gisatu ko. Loolu ko gën a ñaaw, loolu ko gën a ñaaw. Ah, am na koo xamante ne nii dafa gumba tëxlu kànk, nee na ma man mission Cheikh Tidiane bu taxawee, su ma doon vider sama compte dama koy vider, ndax xam naa ne Cheikh Tidiane may jox xaalis. Mais ban Cheikhu Tidiane? Cheikhu Tidiane ba baaba na nag bu foo bi. Am na ñoo xamante ne nii yéene bu sell lañ leen fa yóbboo ba léegi. Ba léegi ñu ngi def defe ne Cheikh la ñuy defal, te nag da leen di créer ay jinne, ñëw di wax ak ñoom, di leen feeñu naan leen Cheikh lan. Su ko defee ñu gën a ràngatiku ràngatiku laa. Man mi créer na ma gént boo xam ne boole ma ak benn waay, ñëw ne ma ubbil na la juróom-ñaari buntu àjjana yëpp. Allah, bëgg ma bàyyeeku, bëgg ma bàyyeeku. Xoolal lool. Te pour wax la ne firndeel benn taalibeem bu mag koo xamante ni dama ko doon fréquenté, moom moo ma gën a xamb ci kooku ci ay mystigam. Daf ma ne woon non, man mo du ma nuyu jigéen affaire yooyu. Ma dem néegam fekk fa gelam ñu tëdd si la. Loolu xanaa wallahi toog naa néegam gelam fekk ma fa ñaari yoon. Sama benn xarit dem fekk leen fa néeg ba ñu sàngu, mu ñëw nuyu ko. Te man mii sax du ma nuyu jigéen, man kàccoo mu bon mi. Ah non, diine daal xam na la dëgg ak fen moom wax dëgg Yàlla yamuñu quoi, yamuñu, mënuñu ànd quoi. Nit ko xam ak ko xamul mënuñoo ànd. Nit ñi nañu ubbi leen seen xel yi, ñooñu déglu nañu ubbi seen xel yi, xam ne kii dalee ni nax. Kii li ma yor ci ay preuve am naa génne lépp lépp. Yii yu ndaw la sax, yii moom yu ndaw la rek. Lan moo tax ndox bi mu lay jox naa la ndox bu ko rax? Aha, bu lay jox ndox de un, suy ñaan li muy ñaan doo ko dégg. Baaraam yi lay def nii di banque di compter ba pare ne ndox bi bu leen ko rax, ndax xam na ne ndoxu shayatin buñ ko defee, boo defee ndox bu sell day tocc. Loo moo tax mu ne bu leen ko rax. Xoola loolu, xoola ma firnde bu bon boobu ak lan ak suuf si muy xëpp si podiumam bi muy toog balaa muy dem. Dafa defeen gisuma ko, maa ko gis ak leneen ak leneen ak leneen loo xam te ni kii maa ne woon naa def audio bu ndaw bi rek ci mbokk yi, te yeneen a ngi ñëw. Na continuer nag, na continuer. Man la bi muy toog di julli moom, man xaw ma lu si ne de, ndax du ma wax lu ma xamul vraiment. Waaw, ndax nekkaat naa jullit. Saf waaw, ñaan naan Yàlla mu jéggal ñu, du ñu wax lu ñu xamul de, mais man jaaxal na ma, parce que man laa booy julli si ngay toog, booy wasifa si ngay toog, booy xadarat juma si ngay toog. Ah, war na am lu si nekk de, te gëm naan daraa ngi si. Kon daal nit ñi nañu yeewu. Lii lañ waxoon nag, ku ko mën a jox taalibe El bu fa nekk jox ko, nañ dugal seen groupe, nañ ko ko jox. Man faalewuma ko, moom xam na ni man faalewuma ko sax. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah.